Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am kontaante ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne moom lañ fas yéene di ànd ak yéen jamono yu nekk. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba Usine Glace, fekk fi jëmm joo xamante ne dootuñu ko laajteeti, dootuñu leen ko présenté ti, muy wuyoo ki turu Serigne Khadim Nar, borom produit yi, di borom xam-xam boo xamante ne kenn dootu ko présenté ti ci wàllum fajum cosaan, rawatina produit yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy def. Xam naa lu waxtaan wi gën a continuer, di ngeen gën a xam bu baax a baax liggéey ba am solo bi nga xamante ne moom moo ngi koy dox, moom Serigne Khadim Nar. Serigne Khadim, xam naa dama lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, yéen waa site bi di Rafah TV, di leen ñaan Yàlla ak yokkute, di nuyu itam xalifa général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ay cëram lool ba ci kanam a kanam, ak mboolem xalifa généraux yi nekk Sénégal yépp, di ñaan ci réew mi jàmm.
Jërëjëf sëñ Khadim Nar, borom produit. Sëñ Khadim, xam naa ne laaj bu njëkk bi dañ ko daal di jëmale ci buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Khadim Nar nag, ngir ñi nga xamante ne xamuñu la, lan mooy lan nga ñuy wax?
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, Serigne Khadim Nar, borom produit yi, daaray Kokki la woon. Man daaray Kokki laa nekkoon. Ba ma fay nekk doon astu tànk di jàng foofu, ci laa daan gis nit koo xam ne ku baax la lool, wax dëgg Yàlla. Ci wàllum xam-xamam maka daan bindal ci lu bëree bëri, mu doon nit ku baax, daan ànd ak moom muy jàngale. Boobu nag fekk na man sama njàng demeewul noonu. Ci la ma ñaanalee nag ne ma demal nga jàngi. Ba ma demee jàngi kër Sëñ Souhaïbou gii laa ñëw. Ba ma fi jàngee lu man 2 at ma mokkal alxuraan. Ku ñu naan Sëñ Mahmoud Bey moo ma daan jàngal, ñu ngi may dégg. Ba ma jàngale itam am na 3 weer yoo xam ne 67 kaamil tari naa ko.
67 kaamil.
67 kaamil tari naa ko ci 3 weer yoo xam ne dama ko tari ci moom.
Da nga tari ci moom.
Waaw, te li may wax nii waa daara Serigne Souhaïbou yëpp ñu ngi may dégg.
Ci lu wér.
Waaw.
Macha Allah. Léegi nag nga daal di dugg ci li nga xamante ne moom mooy fajum cosaan mi, loo doon la wala da nga koo gëstu ba xam ko?
Waaw, mbirum fajum cosaan li am na loo xam ne itam doon nañ ko wàcce, li nga xam ne ñun liñ ci lañ jàng xam ko ci lu wér. Moom lay liggéey man.
Mu ngay liggéey.
Waaw, am na ci loo xam ne moom lu ma damaa jaamu suñu borom. Di wird yore sallallahu ala Muhammad yàlla tiifu. Di nangoo jaamu Yàlla, nangoo sonn. Nangoo sonn itam ci mbiri nit ñi. Ba Yàlla defal ma ko. Ci li nga xam ne dama ci am ak ijaaba. Am ci xaas ci wàllum produit yi. Waaw.
Kon bu ma déggee sa kàddu, dafa mel ne yow da nga boole ñaan ak faj. Ñu dugg ci wàllum faj gi, mu mel ne bu ñu xoolee li nga xamante ne moom moo di jàngoro yi, am na jàngoro boo xamante ne sonal na doomu aadama yi, nga xamante ne daanaka bëri na ñoo xamante ne moom la ñuy amee, mais dañuy xaw a am sax kersa pour di ko wax, lu ci mel ne ngóora. Ndax am sa produit yi ngay defar, ngóora feebar boobule bokk na ca wala bokku ca?
Waaw, comme li nga wax, ndax dama boole ñaan ak di liggéey ci wàllum fajum cosaan. Di la wax ne produit yi may liggéey de, ma mën naa laa ci limal ay nit ñoo xam ne ñu bari dama leen koy defaral, di ko liggéey, di leen ko jox. Dañuy ñaan sama moroom sëriñ la te ñu baax leen ma te ñu baax lañ, maa ngi leen di ñaanal. Waaw, ñu baax lañ wax dëgg Yàlla, te ñu rafet ay jikko lañ, te ñu baax lañ ci seen liggéey itam. Li nga xam ne moom lañuy liggéey, man jëmmi produit man maa koy liggéeyal sama bopp. Fii nii laa koy liggéey ci usine glace. Waaw, di leen ko jox. Bu dee wàllum ñaan yooyu nga wax nag, damay faj ci comme wàllum néew kàttan googu. Bu dee ku ñëw fi moom, maa koy fajal sama bopp. Maa koy traité ba mu wér. Waaw, ba mu tàqali ko moom. Nga xam ne li ko desee ci àdduna moom, noppi naa néewati kàttan.
Noppi naa néewati kàttan.
Noppi naa néewati kàttan.
Bu fekkee ne kàttan, xam na dafa bëri ay façon, lu mel ne gaaw a àgg Bambey, wala comme ni ko gars yi waxee, gaaw a àgg terre, lu mel noonu mooy comme ni nga ko dégg rek. Bu fekkee gaaw a àgg, gaaw a àgg, gaaw a àgg, góor gu gaaw a àgg, ndax loolu di nga ko di faj?
Waaw, góor gu gaaw a àgg de, samay mag ak samay baay laa la wax de. Ñoo xam ne dañuy ñaan, ñi ngi koy wax. Léegi nii nga ñëw fii gis koo xam ne dama doon woo, ba ma waxee kilifa goo xam ne ma de ñun ñëpp de nax nañu lekk sunu xaalis. Ma ne mu ne ma nag moom taalibi Sëñ Fallu la. Pikin la dëkk. Mu ne ma kooku de jox nañ ko, mu jox ñu, waaye li ñuy jox gisuñu résultat. Mu ne ma nag néew kàttan moo ko dab, maam xoraam day dellu tuuti lool. Ma ne kooku jàppal ne ci barkeb Sëñ Fallu sa aajo faju na. Ba ma yëkkatee li nga xam ne Moom mooy benn produit lu tuuti la, man maa koy defar. Jox ko ko. Ak benn loo xam ne daju dënn lay àndal. Ma liggéeyee ko renu ngeer. Jox ko mu boole ma boole ko saafara alxuraan jox ko ko. Dafa yëg loo xam ne mosu koo yëg ba dafa kontaan ba boole maa ñeneen lool. Te maa ngi wax nit ñi nañ ragal Yàlla. Ab dërëm kat képp koo xam ne tax na laa wor, bu keroogee da nga rus sa diggante ak sa borom. Ak diggante jaam bi nga xam ne def nga ci moom seen diggante ak njunjaaj. Te loolu nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla seetal ma ci ak dëkk bi nga xam ne Touba laa nekk. Te yéen waa site bi itam bëggu leen ñëw fii ma wax leen loo xam ne defuma ko. Kon day mel ne yéen takk ngeen ci. Loolu nag maa ngi leen di xamal ne set naa ci.
D'accord. Mu mel ne sa produit ba xam naa ci la ñuy desaat tuuti. Produit yan façon gàncax nga ko composé, yaa ko composé sa bopp? Ñu dellu ci produit yi ci moom.
Waaw, li nga wax ni de wallaay ñu bëri dañu fi ñëw. Ñu bëree bëri dañu fi ñëw di ma ko laaj naan ma lii ndax daa am ku la ko jox wala yaa composé sa bopp. Kii man maay dugg ci àll bi, man damay dem ba Vélingara. Waaw, am na ci loo xam ne dama koy liggéey ci kàdd, ci xobi kàdd. Am na loo xam ne dama koy liggéey ci daqaar, ci moo xam xob ba moo xam ren ba, yépp dama ko ciy liggéey. Te su ma ko liggéeyee ba jox la ko moom, soobee Yàlla, yi ma war a composé yëpp, kooku moom sa aajo doon faju moom.
Sa aajo doon faju. Lu jëm ci wàllum doomu aadama yi nga xamante ne Yàlla dafa dogal dañu am yaram, nga xamante ne moom seen yaram, seen garis dafa dem a dem ba dafa ëpp doole, dafa leen ëpp doole, da nga di wàññi garis, dégg na.
Waaw, loolu de dañ koy traité. Ba nga am li nga bëgg ci loolu. Loolu doon na itam liggéey bu metti, wax dëgg Yàlla. Waaye képp koo xam ne jox naa li ma lay jox nga utiliser ko, da nga ci gis njariñ. Fi bàyyiwoo ko nag moom, bu soobee Yàlla da ngay gën a jeex rek. Da ngay gën a jeex, te loolu nag lu jafe la. Bari na ñuy wax ne mën nañ ko te mënuñu ko. Waaw, waaye nag loolu képp koo xam ne dal na la, maanaam nga am yaram lool ba sa yaram sonal la, mën naa laa jox loo xam ne bis boo ko utiliser moom da nga daal di jël poids bu normal. Waaw, ak koo xam ne itam bëgg ngaa yokk.
Bëgg ngaa yokk.
Waaw, kooku moom bu soobee Yàlla am na ci butéel bu mag la moom boo xam ne ab liquide la, man maa ko defaral sama bopp itam. Waaw, dama la koy jox moom.
Kon daal kon am na garab yoo xamante ne da nga koy defal nit ki ngir mu am yaram, waaye am na yoo xamante ne da nga koy defal nit ki ngir bu yaram demee ba jaaxal ko mu wàññeeku. Ci lu wér. Lu jëm ci wàllum diabète tamit dégg naa da nga ci di yëngu moom wàllum diabète.
Mbirum diabète ak tension ak cancer yooyu noonu ma la limal, bari na ci yoo xam ne feebaru xol la. Waaye li ma lay xamal mooy bu dee 100%, 90 yëpp mbiri feebaru seytaane la. Waaye mbiri jabet moom man dama koy faj ci lu wér sax. Ci diir bu gàtt ma fajal la ko. Waaw, mbiru jabet bari na ñoo xam ne da leen dal ba seenum néeg la ñuy nekk, lépp loo xam ne dañ koy def seenum néeg lañ koy defee. Bari na ñoo xam ne Yàlla dimbali na ma, kattan na ma, ndaxte Yàlla rek mooy aji kattan ji. Mooy alqaadiru, mooy alqahaaru, mooy aji note ji, mooy aji attan ji, mooy xool lu ko soob mu def. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jubal ko, mooy xool ku ko neex itam mu dëngal ko. Waaye man li nga xam ne yéene naa ko te muy lu baax te Yàlla di ma ci jàppale, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma ci Yàlla gën a jàppale.
Amiin.
Waaye li tax ma wax loolu mooy nit ki kat booy def dara da nga yéene def ca lu baax. Boo ko yéenee suñu borom jàppale la. Waaw, ndaxte boo ci yéenee dina safaan ba itam, safaan ba da nga ci innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa.
Maa nawaa.
Waaye li nga xam ne mooy jabet, man am na ci ñoo xam seen tànk bi da koy jàpp ba comme ni ma la ko waxee, seenum néeg duñ ko mën a génn, lépp fa lañ koy defee. Wala ñu war a dagg seenum tànk, kooku moom képp koo xam ne déggante nga ak man, ma faj say aajo.
Nga faj Macha Allah.
ci nu mu gën a gaawee.
D'accord. Ku mbokk yi, ñi ngi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Khadim Naar, ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Naar, borom produit yi nekk fii ci Touba Usine Glace. Soo bëggee dikk ci moom nag, mën nga ko woo ci numéro bii di 70 317 87 87, wala nga woo ko ci 77 387 17 72, 77 387 17 4 72 moom mooy numéro am, wala nga ñëw fii ci Touba Usine Glace. Soo dikkee rek, incha Allah, balaa jeexal sax dina la gën a tegtal tegtal bu gën a leer ngir boo dikkee fi nga koy fekk, incha Allah. Mu mel ne tamit léeg-léeg nga gis jigéen juy sëy ci kër ñaare ay at, waaye day am jafe-jafe am tout tànk wala bant. Yooyu tamit da nga ci dimbali jaamu Yàlla yi.
Waaw, loolu de doon na loo xam ne am na jigéen ñoo xam ne bu leen dalee rek, maanaam mën na leen def feebar. Waaye loolu moom maa ngi giñ ci Yàlla ne képp koo xam ne am na jigéen ñoo xam ne dal na leen, bu ñuy ñëw fii, maa ngi leen di ñaan leen rek nañ ma indaaleel ndoxum taw. Da nga njaboot ba sax njaboot jaaxal la. Waaw, ndoxum taw boo ma ko indilee ci diir bu gàtt, ma defal la ci loo xam ne boo ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana la may doom joo xam ne ju rafet lay doon te ku baax lay doon. Waaw, te kilifa lay doon itam. Te loolu maam képp koo xam ne nag yaa ngi fi ñëw, maa ngi lay ñaan nga indaale ma ndoxum taw. Bu soobee Yàlla dinaa la ci defal loo xam ne ak donte seetlu nga wala nga dem fu la neex ñeneen la mënoo ko am. Giñ naa ci Yàlla ne Bis boo ñëwee fii balaa yàgg dara, dinaa la ci jox loo xam ne incha allahu taala boo ko utilisé moom da nga am bant ca nam gën a gaawee.
Incha allah. Macha allah. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, numéro bi nga koy woowee mooy 70 317 87 87, mi ngi noonu ci écran bi sax ngeen di gis, wala 77 387 77 17 72 moom mooy numéro bi nga xamante ni jigéen ko mën a jotee incha allah. Ñu daal di jàll nag ci beneen bi nga xamante ne njëkkante waxtu wi, léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk ci ab koñ maaseeg ay nit ñëpp sëy bàyyi ko fa, ba ay rakk mu ànd ak rakkam ba rakkam yi dem bàyyi ko fa. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne daal jëkkër dina ko jafe, di nga di ñaan li jëm ci borom kër, wala koo xamante ne tamit célibataire bu góor la moom soxna daf ko jafe lool lool, da nga ci faral di ñaanal?
Waaw, loolu rab dana ko def, ndax am na ñoo xam ne dañuy tëddi génti sëy. Te Sénégal moom léegi moom sëriñ si ku la seetal ne la da ngay tëddi génti sëy, muy man muy moom. Loolu daa doon loo xam ne bu jamonoy sedd bu ñëwee ñu bëri day ni faral di dal, muy man la ak ki koy wax. Loolu maanaam nañ bàyyi di seet di wax lu loolu, waaye mbiru for rab nag lu am la, lu wér la te lu wóor la. Maanaam am na ci ñoo xam bu leen dalee rek day ne gàllankoor seen diggante ba duñ mën a am soxna wala mu ñàkk am borom kër. Loolu nag képp koo xam ne diggante nga ak man, dinaa la defaral loo xam ne bu soob Yàlla boo ko takkee, balaa sagar weex laa koy def jox la ko, balaa sagar wee tilim ñuul kukk nga am soxna. Bu dee koo xam ne da ngaa bëgg borom kër, kazaalika noonu laa la koy defalee. Boo ko defee incha allahu taala balaa sagar wee ñuul nga am borom kër.
Ci lu wér. Ak kon ba tey ñu jàll ci beneen bi ci topp, muy lu jëm ci wàllum kayit. Parfois nga gis koo xam ne tamit day nekk fenn bëgg ay kayit, ba ci fii kayitu juddoom sax day dem fii ci maire bi war koo lijjanti, waaye day mel dafa kale. Ndax xam di ngeen ñaan jëm ci kayit?
Waaw, fi mu nii sax wax di Yàlla day mel ne passeport bi ak fi may waxee yow jamono jii day mel ne am nay jafe-jafe, xeetu réseau yeeg yooyu. Waaye bu soob Yàlla ñu bëri fi ñëw, may ne ngeen bàyyi bis bu démarré, képp koo xam ne ñëw na diis ma ci soxlaam ci wàllum kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala ci biir réew mi, ak fu waay mën a nekk ma déggante ci ak yow. Am na ci loo xam ne bu soob Yàlla bis bu ma la ko defalee moom doo dem ñu gàntul la. Waaw, doo dem ñu gàntul la, da nga am kayit ca na mu gën a gaawee.
Di ngeen di faral di ñaanal ñi ci bitim réew nga xamante ne ñu ci di suñu mbokk moodu moodu yi, wala yow sam ñaan fii la yem Sénégal?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla fu ne laay dem. Waaye nag bitim réew wax dëgg Yàlla, ni ma la ko waxee léegi nii rek, am na ci koo xam ne wallaay audio bi ma envoyé soo ko dégloo sax ay jooy dalay jàpp, da nga naan man téemaa génn ci ñaan dem wuti leneen. Ndax xaalis bi ñu ko nax lu tollu 5 million, ñu nax la ko ci wàllum néew kattan. Wallahi li ma ko defaree nag néew kattan bëri na, waaye xajutu àgg foofu. Mujj gi dama ne ko léegi da nga may jox 30 000 ma yónneel la ko ngir ma fay ci oto bi, muy jox ko CP yóbbul ko ko. Ba ma ko joxee bu soob ba ma ko joxee balaa yàgg dara mu utiliser ko semaine, dane ma sëñ bi de li ma gis nii mosuma koo gis, waaye maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla guddal saw fan ba ci bëree bëri kaamil bëree ngay gis ne moom moo ma ko jox. Waaw.
Ñu jàll ci garab yi nga xamante ne nag moom ci jàngoro ji nga xamante ne sonal nañu bëree bëree bëri, muy wàllum siti. Siti ci boppam.
Waaw, wàllum siti de dama koy traité mook hémorroïde. Waaw, yooyu dama koy traité wax dëgg Yàlla sonal nañu bëri ba ñoo xam ne bu leen dalee day tàngal seen yaram wala muy xar seen i tànk ak seen i wala muy ñuulal seen i we. Kooku moom maa ngi wax ne képp koo xam ne dal na la moom bu soob Yàlla boo ñëwee fii moom sax aajo faju. Loolu moom bëri na ñoo xam ne sax dama leen koy traité wax dëgg Yàlla di ko faj ci nu mu gën a gaawee.
Ci nu mu gën a gaawee. Macha allah. Xam naa ko wax siti nag, wax bu mujj bi ñu war a wax nii muy hémorroïde. Moom itam mbokkam la wala bokkuñu dara ñoom ñaar?
Waaw, dañuy wax ne ay mag ak rakk lañ. Dama ne la boo ma fekkoon ci kaw ma yor sama tableau di la wan. Ndax ñoom ñaar bu dee hémorroïde jàpp na la rek, hémorroïde lu doy doy waar la itam moom ci, ndax bu dee jàpp na la ndoxum siti, bu dee jàpp na la mën naa dem ba jur hémorroïde bu tar si yow ba nga xam ne ñaare booy pour nga dem wana sax lu jafe lay doon, saari seera la dikkal. Loolu moom bu la dalee rek booy boo nga dem faj ji, xamal néew kattan mi ngi lay waaj a dab, ndax fi mu ne nii nit ñi wéruñu. Waaw, loolu moom képp koo xam ne dal na la nga gaaw a dem saafara ko, nga xam ne néew kattan mi ngi lay bëgg a tële, waaye néew kattan mi ngi lay bëgg a dal. Képp koo xam ne itam dal na la, bu soobee Yàlla boo ñëwee ci man dinaa la jox ay sunguf ak ay kii yoo xam bureau yoo xam ne maa ko liggéeyal sama bopp jox la ko, nga utiliser ko, da nga tàggoo tàqali ko moom. Waaw, ay li ma la wax ne siti ak hémorroïde nag moom ay maa rak lañ.
Ci lu wér. Macha allah. Mbokk yi, kon xam naa ne dañuy daal di dugg rek ci kàddu yu mujj yi, mooy que ne lépp loo xamante ne nit ki am na ko ci jàngoro ju ko jaaxal wala soxla soo xamante ne am na ko, ñu daal di jokkoo ak moom ci numéro bii nga xamante ne moom laay bëgg a wax, moom Serigne Khadim Naar, ñu gën ko xam ci Serigne Khadim Naar borom produit. 70 lay doon 317 87 87, wala nga woo ko ci 77 387 17 72. Sang bi, xam naa waxtu wi jeex na, ma bàyyi la nga tàggatoo. Yan kàddu mooy doon tàggatoo yi?
Waaw, li may tàggatoo de mooy maa ngi digal Sénégalais yëpp, képp koo xam ne bëgg nga dund te doo aju ci kenn, ngay wut aw tur Yàlla woo xam ne danga koy faral di jëfandikoo. Lii nag maa koy joxe, képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, bu soobee Yàlla doo tàqalikoo wërsëg. Te moo di nga wirdu 12 000 basmala, bis boo ko wirdoo ba noppi nga teg ci fii jii de 313. Képp koo xam ne saxal nga ko, doo aj ci kenn, doo soxlaal kenn dara, Yàlla dana defal wërsëg. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Di wax nag njiitum réew mi na jàppale ñi nga xam ne ñoo inondé, ndaxte métti na loolu wax dëgg Yàlla, boo gisee image yi sa yaram sax day daw. Nañ ci gën a góorgóor, gën a farlu. Waaye nag li ma leen digal mooy buñ bàyyi benn mbir, xam mbir mi nga xam ne dal nañu dalati ñu, bu ëllëgee dañ koy waaj. Maanaam bala moo ñëw ñi dem xool yan matuwaay lañ ci jël, nga xam ne ndax bu ñëwee dana gën a kii Yàlla.
Ci li wér.
Naka noonu ñu ngi ñaanal comme niñ ko tijjee xalifa bi, Yàlla yàggal ko fi, wér ay cëram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, ñoo dégg kàddu yi am solo yooyu jóge ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Khadim Naar, ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Naar borom produit, nekk fii ci Touba Usine Glace. Boo ko woowee ci numéro bi di affiché ci écran bi rek, incha Allah rabbi dina la tegtal këram, ngeen joxante rendez-vous. Yii ay lenn ci xam-xam la yoo xamante ne daf koy faj, waaye tamit am na yeneen yoo xamante ne tamit dina ko di saafara. Kon képp koo xamante ne am na leneen tamit mën na jokkoo ak moom ci numéro bii. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje fii ak yeneen i jamono ci beneen borom xam-xam ci émission bi di Fajum Cosaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.